Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, ziar leen. Ñu dellu siwaat ci ñi bëgg a xam seen tabia wala seen ay étoile wala seen sarax. Mu nekk loo xam ne nit ku nekk mën na ci jariñu, incha allahu taala, bu sobe Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon tey dina ñëw rek ci luy tolloo ba ci ñeenti tur rek, incha allah, ci ñenn ci ñi joxe seeni tur ngir ñu mën a gañe tuuti temps nekk ci leneen, incha allahu taala, bu soobee Yàlla. Waaye laata loolu, am na keneen ku doon wax ne dafa faral di am doom ju tiit. Loolu xam naa li muy jéem rek bokk na ci lam yakuni alladina kafaru ba saaru jeex. Su ko mënee bind ñetti yoon, benn bi daf koy tomb maas ko, benn bi nag da koy tomb rek, benn bi du ko tomb, du ko maas. Daal di bindaat aussi wa samaa wa taariq benn yoon, bind ayatul kursi yu benn yoon, bind laqad jaakum benn yoon. Bu ko defee nag mu bind nasru minallahi wa fathun qarib wa basiril muminin ñetti yoon. Bu ko defee nag mu daal di boole yi ma jot a wax nii, daal di koy def téere, mu di ko takk ci baat bi. Yàlla mën na ko dimbali ba mucc ci xeetu tiit yooyu, incha allah, bu soobee Yàlla suñ borom subhanahu wa taala. Am na aussi ku doon wax benn maanaam kiis. Loolu xam naa du neex a wax noonu parce que dafa bari, kiis googu dafa bari. Yaakaar naa ñu ngi ko jële woon ci kenn ci, wala boog ma bañ a jaar ci tur wi daal, waaye daal mu ngi jóge woon ci boori Saalum yi, incha allah, bu soobee Yàlla. Dafa xaw bari, waaye nag am na ci genn kiis goo xam ne ñenn noo ngi koy def te mel na nit baax na lool, mooy wasamaai wa taariq. Wasamaai wa taariq, bind ko boole ko tuuti xorom di ko naan, am na ñu koy def. Am na aussi ñoo xam ne dañuy bind alam nasrah juróom-ñaari yoon, daal di bind sànn xuri ko fala tansa limu maanaam fahmu, maanaam da ngay def 80 plus 5 plus 40. Léegi nag boo totaalee lim lay jox, nga bind sànn xuri ko fala tansa lu toll noonu. Boo noppee nag nga boole ñaar yooyu noonu ma wax, nga jël maanaam li ñu tuddee cere baraay, xëy na di nga ko xam wala boo laajtee, mooy cere la boo xam ne rek noonu amul laalo, nga daal di koy siime saafara si. Soo siimee saafara si nag, nga daal di koy teg fenn foo xam ne dara du ko tiim, mu fanaan ba bët set fajar, nga daal di koy jëfandikoo. Te boo ko jëfandikoo doo tëddaat, noonu ngay continuer. Loolu soo ko defee baax na lool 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 ci kiis, baax na lool lool sax ci pour ku bëgg a jàng di comprendre. Loolu moom baax na lool, mat naa bàyyi xel. Yoon yi bari na ci, waaye yoon la ay yoon, ay li ma jot a wax nii ay yoon la yoo mën a jàpp, mën koo jariñoo, lu am solo la. Bu ko defee kon dañuy ñëw rek ci Faatu Betu, nuñ ko ci wax Faatu Bintu Jaañ, ci ñi nga xam ne ñoo bëgg a xam seen tabian yi. Bu ko defee Faatu Bintu moom nag, moom tabian bi mu am dafa nekk suuf trois biu, étoile bi nekk Zuxratu. Zuxratu mooy Vénus. Boo defee moom mu ngi nekk ci juróom-benneelu degré ci ñi seen tabian nekk suuf. Mu doon nit koo xam ne nag moom ku ràññeeku lay doon, incha allah, bu àndeek dogal Yàlla, ku nit ñi di waxtaane fu ñu toll la, koo xam ne nag ñàkkul wërsëg, waaye daal cat daf koy yomb, yaakaar ju tas aussi daf koy yomb lool, mu bàyyi ko xel, kumute daf koy yomb, donte nit wërsëg la. Yooyu nag li ko waral mooy maanaam tudd gu bari gu ko nit ñi di tudd, te ñenn ci nit ñi moom Yàlla dafa dogal ñu amee ay làmmiñ yu doy waar. Waaye ala kulli haalin daal na fonk dugub ak mboq di ko saraxe ak ñambi ci limu ay atam. Loolu daal baax na. Bu ko defee Yàlla mën na ko defal sutura ak jàmm ak teraanga. Bu ca noppee nag, su fekkente ne mën na ko bind, mu daal di bind alhamdulillah tabat yada. Su ko mënee bind 14 yoon moom tabat yada, daal di wut 10 dëggu sump ak juróom-ñett, 10 dëggu ak sump ak juróom-ñett, boole kook tabat yada yooyu noonu, di ko sangoo 9 fan.
Loolu daal baax na lool lool. Su paree mu daal di gas dëgg, daal di koy suul. Boo defee nag étoile am boobu ñu wax ne moom mooy Zohra, dimanche 8 heures lay génn. Donc bu demee day dellu si 3 heures. Altine nag moom mu ngi génn midi, bu demee day dellu si, wala boog midi benn yoon boobu lay génn. Talaata mu ngi génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, 9 heures, bu demee day dellu 16 heures, te mooy 4 heures. Àllarba day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, une heure benn yoon boobu lay génn. Alxames day génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Vendredi nag comme mu aaye, bu jant bi di fenk 7 heures lay ñëw taxaw, bu demee day dellu si 14 heures, te mooy 2 heures. Loolu lu ma tax xam la. Donc boo jugee ci moom, maanaam Fatou Bintu Jaañ boobu, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, da ngay daal di ñëw rek ci Banda Ndaw, maanaam Banda Ndaw ci ngay daal di ñëw. Boo defee Banda moom tabian bi mu amee rek, alhamdulillah, dafa nekk ma yu maanaam ndox la, waaye nag étoile am bi nekk Mariix, tabian bi nekk ma yu ndox. Moom nag sarax bi baax na mu jënd lu mel ni gasoil jox ko kenn mu def ko ci matériel am, moo xam moto la wala oto wala yeneen yu mën di doon, surtout bu fekkee nit kuy bay te néew doole, mu jëndal ko essence wala gasoil, maanaam yéene ci sarax. Loolu baax na mu bàyyi ko xel incha Allah te góorgóorlu ci. Bu doon jamono yooyu dongo yi di jàngee lu mel ni ay làmp ak yooyu noonu, mu dimbali leen ci pétrole it baax na, waaye ala kulli haalin daal essence boobu mu dal di koy jënd jox ko baykat yi bay ci seen moteur yi baax na. Sarax aussi baax na mu saraxe lépp luy fruit, moo xam la pomme la wala banane la wala raisin wala mandarine, yenn xeetu fruit yëpp daal bu mu ci di saraxe rek baax na incha Allahu taala, mu bàyyi ko xel. Bu dee pomme bi nag, pomme rouge moo gën fuuf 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 sax ci moom incha Allahu taala. Bu ko defee nag moom Fatiha baax na ci moom mu bind ko 1000 yoon di ko jëfandikoo. Ba pare it baax na ci moom mu wird basmala 1027 chaque suba, te du bokk nag basmala bi nga xam ne moom da koy bind di ko sangoo, bokkut ak wird bi ci 1027 boobu moo incha Allah. Bu ko defee nag kon alhamdulillah, étoile am boobu di Mariix, dimanche kat mu xam ne Mariix suñ ko waxee moom moo nekk Mars. Bu ko defee étoile am boobu nag kon Mariix, dimanche mu ngi génn une heure benn yoon boobu lay génn. Altine 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Àllarba nag moom mu ngi génn 7 heures, donc bu demee day dellu si 14 heures. Xawma talaata lay génn 7 heures, talaata mooy mardi, 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Àllarba moom mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Alxames 8 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allah 3 heures. Vendredi incha Allah day génn midi benn yoon boobu lay génn. Samedi nag moom mu ngi génn 9 heures, mu xamee ko noonu, donc bu demee day dellu si 16 heures, mooy 4 heures. Mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci. Bu ko defee ki ci dee topp nag moo di Jay Naba. Jay Naba moo ci topp, mu bàyyi ko xel incha Allah. Bu ko defee moom Jay Naba mii kat moo xam ne moom tabian bi mu am dafa nekk incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, tabian bi dafa nekk suuf turabiyu, étoile bi nekk Otaaridu. Loolu lu mat a xam la. Otaaridu moo nekk étoile am. Moom mu ngi taxawee ci ñeenteelu position. Moom nag njëlbeenu dundam gi mën na am ay difficulté yu bari bari, mën na egg sax ba ñu may ko nit koo xam ne bëgg ko ngir mu sëy ak moom, mooy lu ñu mën a tuddee mariage forcé ci ni mu feeñee. Waaye ala kulli haalin moom na fonk rek lépp luy muslaay, na ko di fonk. Loolu nag maa ngi ko ciy digal mooy Fatiha boo xam ne dañ koy dugal ci falaxe ak naasi, ndax loolu lu baax la, ndax falaxe ak naasi boobu wax nañ ne yonent bi bañ ko fasee fasam yooyu ci moom la maanaam saafara woon. Ni ma koy dugal mu bind ko nag mooy aaya falaxe bu nekk def ciy dugal maanaam fatiha, aaya naasi bu nekk mu dugal ci fatiha, def ko noonu ba am juróom-ñaari falaxe, am juróom-ñaari naasi, di ko sangoo. Loolu baax na lool su ko mënee incha Allah. Bu ko defee étoile am boobu nag di Otaaridu, wala laata loolu boog saraxam yi ñebbe la wala gerte.
Wala incha Allahu taala ceeb. Loolu baax na ci ay saraxam. Bu ko defee Otaaridu boobu nag 9 heures lay génn bisub dimanche, bu demee day dellu si 4 heures. Altine mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Talaata mu ngi génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Àllarba nag moom 7 heures lay génn comme moo aaye, bu demee day dellu si incha Allah ndem som neex la 14 heures. Alxames nag moom 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Aljuma nag moom day génn 8 heures, bu demee incha Allah doy dellu si 3 heures. Samedi day génn incha Allah ndem som neex la 14 heures, xawma 12 heures, 12 heures, 12 heures mooy midi, benn yoon boobu lay génn. Kon mu des joor, ci moom la ñuy daanele. Bu ko defee nag fa tabarakallah, joor tabian bi mu amee dafa nekk ndox, mu bàyyi ko xel, góorgóorlu ci incha Allah. Étoile bi nekk mustari. Bu ko defee moom daal na xam ne li mu war di saraxe incha Allah bokk na ci xaal, bokk na ci suukar, bokk na ci soow, bokk na ci diwlin bi jigéen ñi di togge, bokk na ci guro wala xorom. Yi ma jot wax yépp bum ci am rek mën na ko saraxe, waaye nag soow mi ak suukar si moo ci gën incha Allah. Bu ko defee su ma nee góorgóorlu rek ndem soob na Yàlla ci suratu Mulk, mooy tabaraka alladi bi yadihi mulku wa ala kulli shay'in xadir alladi xalaqal mawta wal ba saar wi jeex daal, mu bind ko juróom-ñaari yoon. Saar wi lay bind juróom-ñaari yoon di ko jëfandikoo, loolu daal baax na ci moom. Bu ko defee nag étoile am boobu ñu wax ne mooy mustari, moom joor dimanche dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn. Altine dafay génn 9 heures, donc bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures. Talaata nag moom day génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si incha Allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 14 heures te mooy 2 heures. Vendredi mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi 8 heures, bu demee day dellu si incha Allahu taala 3 heures. Kon ñu yemandi foofu ba beneen yoon ndem soob na Yàlla. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ci barkeb Alquranul Karim. Jërëjëf, alhamdulillah.